Ziar ziar mbokk internet yi, nuyu nañ leen, ziar nañ leen fi ñu leen daan nuyoo, di leen wax ne tey aussi dañ déplacé waa ñëw ba fii ci Kër Massar, Kër Massar unité 11, unité 11, ñëw seet si un lutteur pétri de talent, maanaam mbër mu xarañ, mbër mu mën li muy def. Bañ na ko ba déjà tur wi dafa am xarañ. Ñoo ngi ñëw seet si Tapha Xarañ bu Kër Massar, Tapha Xarañ bu écurie Kër Massar mbooloo. Moom lañ ñëw seet si tey, fas yéene séq ak moom waxtaan. Mbër, nuyu naa la.
Siyaar naa la Ndiaye.
Ba ci loo ne?
Maa ngi nii rek dañu jaar.
Nakay tey?
Waaw, ñu ngi sant bu baax a baax.
Yaa ngi ci kawam?
Waaw, ñu ngi ci kaw.
Est-ce que xam nga ki nga jàkkaarloo?
Waaw, xam naa sama doom lay. Sëriñ naa.
Tey doomu lay du feeñ tey. Dama bëgg ñu dalante booy xoolal, dama bëgg mu tàng jël tey, affaire de doomu lay du feeñ.
Wala dara, mais doom lay mënul ñàkk parce que loolu xam nga mooy loolu yàgg na.
Ah waaw, dafa yàgg, dafa yàgg te dafa mës a rafet.
Waaw, mais ñëpp nga faral quoi.
Ndeysaan.
Waaw, mooy loolu, yaa ngi def si làmb ji xam nga. Waaw, mbër yëpp nga àndal. Te taxul nga wane ci maanaam ñàkk jub quoi. Waaw, mbër boo jëflante rek di nga jëflante moom ci ngor. Waaw, bañ a yàqal keneen.
Waaye jàmm rek am solo. Lu dul jàmm, jàmm ko gën. Dama naan man su ma sañoon yéen ñëppay avancé, su ma sañoon yéen ñëppay évolué. Yaa may dégg? Mais benn instant nag booy xoolal yow noonu dañ koy jël tey kon ne quoi, fas yéene jàkkaarloo maak yow. Kan mooy Tapha Xarañ?
Waaw, Tapha Xarañ benn mbër mu ndaw la rek. Bu nekk Kër Massar mbooloo. Waaw, benn mbër mu ndaw la bu nekk Kër Massar mbooloo. Waaw, nekk si làmb ji xam nga. Waaw, di bay waaram quoi. Di bay waaram ci làmb.
Nekk ci làmb ji di bay waaram. Da nga ne mbër mu ndaw. Man personnellement gisuma mbër mu ndaw. Yaa may dégg? Mën naa ne déjà sa tur àggagul fi mu war a àgg. Mën naa li nga jot a def ci làmb, sa tur àggagu fa. Mais man jàpp ma ne mbër mu ndaw la. Benn instant damay dellu si waat rek ci mbër mi. Kër Massar fii nga commencé bëri wala fan nga commencé bëri?
Non, man Thiès laa commencé bëre.
Voilà.
Waaw, Thiès laa commencé bëre, sama benn grand bu ñu naan 12-7.
12-7.
Waaw.
12-7 mel bu Thiès.
Waaw, bu Thiès.
12-7 bi demoon armée xaw ma.
Waaw, bu demoon armée. Kooku moo ma jàngal bëre.
Nu mu tuddati nekk ngeen la xaw ma tur bi dëggantaan.
Waaw, non, 12-7 lañ koy woowee ci la, mais Usu la tudd.
Usu.
Ousmane Diaw.
D'accord.
Waaw.
Kooku moo la inspiré.
Kooku moom moo ma dugal ci làmb xam nga. Waaw, ñu dem ba ci yàgg ma jóge foofu. Parce que demoon naa làmb Thiès ba ma am fa tur boo xamante ne nii. Maanaam comme booy bëree ay grand combat mbapat. Xam nga, nga dem ba promoteur yi li ñu la war a fay mënatuñ la ko fay. Parce que bu ñuy yokk di yokk di yokk ba benn instant dañ koy bëgg a kale foofu.
Ay bëree daan ñu yokku, bëreewaat daan ñu yokku.
Ma xam ne foofu comme que dafa am barrage te temps moom amul barrage. Gars yi na ma il faut nga dem Dakar.
Loolu moo la jëlee Thiès indi la Dakar.
Loolu moo ma jëlee Thiès yóbbu ma Dakar xam nga. Ma dem nekk Rock Énergie.
Écurie Rock Énergie. Boobu fan nga dëkkoon? Kër Massar fi nga dëkkoon?
Non, boobu maa ngi Parcelles.
Yaa ngi Parcelles. Unité?
Unité 19.
Unité 19 nga dëkkoon ci Parcelles, ko ñu Papa Sow. Pourtant bi ma fa jógee terrain basket bi ma fa jógee yàggul, benn boy laa seetoon bu ñu naan Franc mbër. Côté terrain basket bi foofu la. Kon déjà ko ñu Papa Sow fa nga yaroo, ko ñu Batika. Ah, ñoom it Sokana.
Ma xarit.
Ci ay ñoom kii nu mu tuddati, Papa Sow numéro 2, Modou Ndour. War nga ko mën a xam. Kon déjà foofu nga jógee nekkoon écurie Rock Énergie. Mais booy fàttaliku, ban année nga commencé takk ngemb di fooy bëri?
Année bi non, jàpp ma ko instant, mais xaw naa teel quoi, parce que ay l'âge de moo xam 14 ans yooyu boobu maa ngi bëre.
14 ans yaa ngi bëre. Kon yow doo màgg bëre, yow da nga nekk xale bu ndaw di bëre.
Non, teel naa bëre.
Teel nga bëre.
Teel naa bëre parce que ay l'âge de 15 ans. Sama grand yi ne mën na maa seede, ci laa bëree grand combat Pambal.
Pambal.
Waaw.
Ok.
L'âge de 15 ans.
À l'âge de 15 ans.
Mën naa ne ci laa doon roi des arènes Pambal.
Dans les mbapat.
Waaw, man roi des arènes la.
Ah, su la neexee.
Ah, moom bii de roi des arènes la.
Déjà actuellement déjà yaa ngi couronne bi déjà.
Non, maa ngi couronne bi.
Ok, am na foo xam ne da nga fa bëre ba régné.
Ba ràññee ñëpp, ñëpp laa daan, kenn musuma daan.
Moom booy bul tax ma ne da ngay soob waay. Bul tax ma ne da ngay soob waay, xam nga man dama laa ñëw ragal ma.
Pambal amul mbër bu fa mën a taxaw ne man daan na ma, mënut a nekk.
Amul mbër bu sañee yëkkati loxoom ne daan naa Tapha Xarañ.
Daan na ma Pambal, ñu ma ko bëree rek daan naa leen.
Da ngay jàpp di daan, di jàpp di daan.
Waaw, dama jàpp di daan ba sama avance kenn laalatu ko moom.
Ok, bu avance bi génnee gars yi di fente.
Waaw, ñu may jëli mbër ci àll ba ba dem ba benn instant xam nga mu bàyyi loolu.
Finalement buñ la bëggee utal adversaire, dañuy dem uti ku la xamul.
Waaw, noonu la demee.
Mais foofu da nga bëri ba kenn nangootul jël avance bi.
Ñi fa mus, ñi fa dëkkul ak ñi fa dëkk yëpp kenn musu.
Roi des arènes laa ko.
Non, roi des arènes nga foofu, yaa ngi couronne bi déjà. Mais Parcelle, est-ce que mbapat nga fa?
Parcelle non, jotuma ko mbapat nag. Parcelle dama ko doon tarbi bëre. Xam nga ku mel ni Modou Lo moom kooku.
Waaw, nekk ci keppaaru.
Tëj na làmb quoi.
Kaamil la.
Waaw, bëreem foo ko xalaat rek.
Téere la, téere.
Àgg na ko.
Waa jooju mooy loolu.
Kon boo nekkee ci wetam, xam nga.
Di jàng.
Di roy lu bëri. Man Modou Lo bu ñu doon nekk contact nii sax, su ma jàppantee damay jël sama bët yi sànni ko ci moom.
Di xool li muy def.
Waaw, di xool li muy def.
Pour mën a gëstu am dara ci xam-xamam.
Waaw, mu ngi noonu. Xam nga, kon yooyu boo ko jaaree, mën naa ne Rock Énergie yokk na lu bëri ci man quoi.
Mais Kër Massar fii nii mbapat nga fi?
Kër Massar non, non. Mbapatuma fi.
Kon daal yow ci àll bi nga mbapatee.
Waaw, ci àll bi.
Town fii nii bi nga ñëwee jotoo fi am ay combat noonu?
Non, non, amul benn.
Parce que gars yi ni nga xamee ci àll bi xamee wuñ la ko Dakar.
Waaw, non, li ma def Thiès su ma ko defoon fii mooy loolu.
Boo ko fi defoon ñëpp lay xam, ñëpp lay ràññee.
Kër Massar ñëppay daw ñëw.
Waaw, mais benn instant aussi xam nga man dama am flair. Yaa ngi wax léegi léegi ne yow ñëpp nga faral. Des fois damay xool koo xam ne il a du mérite, def na dara, mais li mu def gars yi siiwaluñ ko. Ma déplacé wu ñëw siiwal ko. Xam nga la mooy problème bi? Gars yi dañuy bàyyi des fois ba nga toll au plus haut niveau, ñu ñëw ne la lii micro. Fekk ne boobu am na niveau boo tolloon nga gënoon soxla. Gars yi ñëw wane li ngay def pour ñu gën laa delloo cër bi. Yaa may dégg? Mais déjà town fii nii bi nga fi ñëwee, que ce soit Parcelle wala fii ci Kër Massar, daawoo dégg tournoi ci côté yi nga gàccoo sa sër dem ñaaka defoo gars?
Tournoi non, non, parce que man yàgguma fi noonu quoi. Bi ma jógee Parcelle ñëw fii yàggul noonu.
Ça fait à peu près 3 ans, 4 ans.
3 ans, 4 ans yooyu. Booba làmb ay mbapat yi nii xaw na fi sooxe quoi. Mais su ma bëggee mbapat damay sàcc jël sama saak dem àll ba.
Des fois damay jaar am sa waay bi ne ma dem ci àll bi. Dem na ñàkk ko gars yi. Léegi mise yi nga jot a jël ci mbapat yi ay jan ak jan la?
Waaw, dama jël naa ko ay nag.
Nag.
Jël naa ko, waaw, jël naa ko ay nag.
Dañuy teg mise u nag nga ñëw bëre daal ñëpp jël ko.
Waaw, ñu mujjee final Cobra bu Pikine mbooloo.
Cobra bu Pikine.
Waaw, waaw.
Fan?
Gagné.
Nu mu demee?
Waaw, moom moo ma daan.
Moom moo la wàccee final. Gànjaay ngeen daje.
Waaw, mais ñaar nag lañ tegoon quoi, mu jël benn, mu jël benn.
Yow sa bos amul?
Sama bos, sama benn gars moo doon génn.
Booy gétt bi fan la? Wax ma gétt bi fan la. Ma dem siiwal ko léegi-léegi fi ma nag yi léegi-léegi ne Tapha Xarañ moo jël lii ci ay Non, da ngay nëbb, yéen da ngeen investir di nëbb, dama leen xam très bien.
Yàlla xam na ne sama benn gars.
Da ngeen di investir ba pare di ko nëbb. Wax ma la gétt gi fan la. Ma dem filmer bagage yëpp, monté waale ko nag. War leen ne leen xoolal Tapha Xarañ moom moom lii.
Gétt gaa yi Morala.
Amul Morala. Dinaa fa dem.
Xam nga ñaari penc laa yor. Maay borom Pambal, maay borom Morala.
Ndeysaan.
Loolu moom Yàlla def na ko.
Booy Pambal xam nga ko?
Ba Pambal sama deret la.
Bu fekkee ma ci boole.
Non, boobu numéro 2 bi la.
Au numéro 2 laa lay wax.
Bu mag bi sama deret la.
Non, booy Pambal bu mag ngay wax.
Waaw.
Kooku sa maam la wala sa lan la?
Sama papa la.
Ah, papa la ci yow. Ci nan?
Ci kii rek.
Ci nan? Moom ak sa.
Waaw, suñu maanaam suñu famille. Dafa am trace quoi.
Papa la ci yow.
Papa la ci.
Kon dèjà yow bëre bi da nga kaa doon.
Yàgg na.
Kon yow da nga xëy fekk ngemb li ci biir gàlle bi.
Am naa maam bu bëre ba bàyyi bëre musul daanu.
Sa maam bu bëree ba bàyyi mosul daanu.
Waaw, moom
Nu mu tudd?
Falang.
Falang.
Falaj, Falaj.
Falañ. Fu mu nekkoon ci dëkk kaw yi?
Pambal la nekkoon.
Pambal la nekkoon. Falañ la tudd. Bëre na ba bàyyi bëre mosul daanu.
Waaw.
Ok, kon dèjà yow da nga ñëw pour poursuivre mission, yow da nga ñëw pour continuer mission boo xam ne sa maam moo ko commencé woon.
Daanu waruma. Tànk yooyu laa war a am.
D'accord. Dañuy gën a xuus benn instant. Parce que aussi bëgguma woon ñëw rek saax saaxi affaire bi. Boo gisee ma jël première partie bi yëpp bëgg ko consacré ci li ngay mbapat, c'est parce que dama xam ne mbapat bi mi ngi fi, arène bi mi ngi fi, leneen ak leneen, mais bu ci ne dama bëgg a jël benn partie consacré ko. Yaa ngi may dégg? Mbapat amatul ici à Dakar. C'est très difficile tey pour nga gis koñ yi gars yi organiser ay mbapat, parce que da ngay tëgg mbapat booy ndaw ñëw yàqal la ko. Yaa ngi may dégg? Mais aussi yéen dafa am benn atout boo leen am, benn avantage. Mooy que ne expérience bi ngeen am ci mbapat bi, boo leen duggee ci arène bi da leen di servir à quelque chose, parce que da ngeen di xarañ, da ngeen di mën a bëre. Déjà tur bi fan nga ko jëlee? Tapha Xarañ bi, da ngaa xarañ moo tax nga ne Tapha Xarañ, wala c'est par rapport ak Modou Lo, wala Tapha bi fan la jógee exactement? Parce que man xam naa ne tuddoo Tapha exactement. Tur bi fu mu jógee?
Man bu njëkk Tapha 2 lañ ma doon woowee.
Tapha Gueye 2.
Tapha 2, waaw.
Maanaam Moustapha Gueye.
Moustapha Gueye mu mag ma.
Waaw.
Laa tuddee woon sama bopp, xam nga. Léegi ñuy dem, ñuy dem ba ci yàgg gars yi, xam nga rek yenn saa da ngay bëre ba ci yàgg nga dégg benn tur boo xamante ne tuddee woo ko sa bopp. Mais
benn surnom boo xam ne da lay collé. Maanaam nga bëre daan jël bu rëy ñu ne ak a xarañ.
Waaw, noonu la.
Dafa xarañ booy bi, dafa mën a bëre.
Waaw, noonu la.
Léegi xarañ bi noonu la la dikkee.
Waaw, léegi Bi dugg quoi, xam nga, ak li ma nekkoon équipe Modou Lo, xam nga, ñu may daaxantelee Modou Lo bi noonu quoi, xam nga, Tapha Xarañ, Tapha Xarañ. Affaire yooyu, tur bi law.
Tur bi law dem ba instant bi foo gisee mbër mi dañ naan Tapha Xarañ mi ngi nële.